Génne ay xeer di ko sànni, toj pare-brise oto yëpp quoi. Centaine de personnes yaa rien, amul sécurité. Gisuñu benn sécurité boo xam ne taxaw na sax foofu pour jéem a protéger. Te oto yi am valeur la, kenn du sàggan ñu koy yàqal, ñu xaalis dëkk. Léegi retourné nañu, ñoo ngi dem ñibbi.
Anu mbër mi?
Mbër mi ànd na moom, ñu ngi ñibbi.
Yéen a ngi ñibbi.
Ñoo ngi dem ñibbi.
Ay ca nouvelle baa ngoogu.
Parce que la ñu wootee. Na gars yi service ñu rafetal pom yi. Comprendre nga, parce que ki recevoir waroon naa wax yaay ci mbokkam. Coow bañ a am ci bu dara wala jib. Ñu rafetal ko, foo ko foo mu neex, dem suñu yoon. Ñun loolu moo ñu yitteel. Mais pas bagarre wala xeex wala violence.
Li ñu mën a jàpp Li ñu mën a jàpp daal mooy Modou Lo dëpp na, mi ngi ñibbi.
Loolu quoi. Modou Lo ñoo ngi ànd moom ñii parce que ñun duñu xeex, duñu xuloo. Signature contrat moo ñu yëkkati woon, gis nañ gis xamuñu ko, ñoo ngi ñibbi.
Yéen a ngi ñibbi.
Way.
Ok, yow ngay personne autorisée bu écurie bi.
Waaw.
Voilà, loolu mën nañ jàpp ne Ndiouga Dia nee na ñoom ñi ngi ñibbi parce que amuñu sécurité.
Amuñu sécurité.
Voilà, kenn jël si wu leen aussi.
Xamuñu ko.
Waaw, sécurité bi jël si wu leen.
Ma ne jël si nañ ne mënuñ gisoon dara, ñoom ñoo retourné sax njëkk a daw.
Ah, ndeysaan.
Ñoom ñoo mujj njëkk a retourné sax njëkk a daw.
Ok, ndax li leen song ci nit dafa bari.
Dañu bari, fuul moo ñu song fuul.
Ah, mais loolu baaxul.
Te loolu rafetul.
Voilà, ma jàngoogu di écorné wu waat ci ay yu doy waar, mais merci, merci.
Nañu ñëw ànd ak boy ba jub buntu stade bi.
Waaw.
Fuul génne ay xeer di ko sànni, toj pare-brise oto yëpp quoi. Centaine de personnes yaa rien, amul sécurité. Gisuñu benn sécurité boo xam ne taxaw na sax foofu pour jéem a protéger. Te oto yi am valeur la, kenn du sàggan ñu koy yàqal, ñu xaalis dëkk. Léegi retourné nañu, ñoo ngi dem ñibbi.
Anu mbër mi?
Mbër mi ànd na moom, ñu ngi ñibbi.
Yéen a ngi ñibbi.
Ñoo ngi dem ñibbi.
Ay ca nouvelle baa ngoogu.
Parce que la ñu wootee.
Waaw.
Na gars yi service ñu rafetal pom yi. Comprendre nga, parce que ki recevoir waroon naa wax yaay ci mbokkam. Coow bañ a am ci bu dara wala jib. Ñu rafetal ko, foo ko foo mu neex, dem suñu yoon. Ñun loolu moo ñu yitteel. Mais pas bagarre wala xeex wala violence.
Li ñu mën a jàpp Li ñu mën a jàpp daal mooy Modou Lo dëpp na, mi ngi ñibbi.
Loolu quoi. Modou Lo ñoo ngi ànd moom ñii parce que ñun duñu xeex, duñu xuloo. Signature contrat moo ñu yëkkati woon, gis nañ gis xamuñu ko, ñoo ngi ñibbi.
Yéen a ngi ñibbi.
Way.
Ok, yow ngay personne autorisée bu écurie bi.
Waaw.
Voilà, loolu mën nañ jàpp ne Ndiouga Dia nee na ñoom ñi ngi ñibbi parce que amuñu sécurité.
Amuñu sécurité.
Voilà, kenn jël si wu leen aussi.
Xamuñu ko.
Waaw, sécurité bi jël si wu leen.
Ma ne jël si nañ ne mënuñ gisoon dara, ñoom ñoo retourné sax njëkk a daw.
Ah, ndeysaan.
Ñoom ñoo mujj njëkk a retourné sax njëkk a daw.
Ok, ndax li leen song ci nit dafa bari.
Dañu bari, fuul moo ñu song fuul.
Ah, mais loolu baaxul.
Te loolu rafetul.
Voilà, ma jàngoogu di écorné wu waat ci ay yu doy waar, mais merci, merci.